Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca Arène nationale. Càppaacoli bi, doomu Pikine, Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur, nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ni ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire, nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 euros rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam, mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi, 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money, nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144 #5 étoile 346 360 étoile 2500 francs dièse, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi. Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.
Nañu nangu dogal bi Yàlla dogal te Yàlla sotti ndox mu sedd ci làmb. Làmb ñoo ngi wax woo ko rek, boo ko defee ci làmb, ñu ni violence bi ci làmb ji, violence bi ci làmb ji. Bërki démb lu xew Tëngéej nawetaan, ñaata blessé ci ay policier ak civil, ñaata ñoo la seen bakkan wadd dalu làmb. Lu xewoon Demba Diop, bu ñu fàttaliku sax li weesu, ndax kon du taaru, du rafet, mën a yëkkati ay siddit du jë ci ñi mu dal ak ñi nga xam ni séntuñu woon lool. Sport day boole, du tàqale. Discipline sportive yëpp benn la. Ministre du sport bii Matar Ba, ñu ci jàmm la di séntu ko woon. Mame Boye Diao mi ñu tuddee làmb ji DG, ndax séntu woon na ni déedéet. C'était une fête. Yàlla ne fête bi neex na, waaye fii laa ko yemale, maa ko dogal na nii. Nañ nangu ndogalu sunu borom. Ndogalu sunu borom moo gis yow a cay topp, Yàlla na ci yow topp. Promoteur bi dégg naa mu ne bàyyi na combat bi, lii livré na leen ñu dem. Moom it yàlla na ko Yàlla jox lu mu bëgg, ñoom it yàlla na leen Yàlla jox ku leen tëgg. C'est la lutte qui gagne, c'est le sport qui gagne, c'est le Sénégal qui gagne. Lu ñuy bësante ci suñu biir, il faut qu'il y ait beaucoup de tolérance pour qu'on puisse avoir un esprit d'équipe pour serrer le coude et pour gagner.
Ñu ñëw très rapidement ci li nga xam ne mooy Tapha Tine Boy Niang, combat bi nan ko gisee?
Ñaari yaakaar lañu. Tapha Tine yaakaaru Bawol yëpp la, Boy Niang yaakaaru Pikine yëpp la. Yàgg nañu daje bëre. Tapha Tine duggul biir Pikine, ceg nekk en pleine forme mu daan ko. Tapha Tine duggaatul biir Pikine, nekk en pleine forme, Bawol yëpp yaakaar ko. Ama Baldé këpp yalwaanam. Boy Niang tey mook Tapha Tine, combat bi li tax enjeu bi metti mooy Boy Niang du nangoo daanu ci combat bi. Jom joo ko mu sa gisal mu wan la ko ci làmb bii mooy raw, parce que dafa nawloo Ama, ay nawle lañu, dañoo ànd ànd nawle. Tapha Tine it du nangoo daanu jamais, parce que Ama ma juumloo daan ma ci fraction de seconde bu gaaw, ma jaaxle, samay mbokk jaaxle. Keneen génn ci boobu gox ñëw takk ngemb pour daan ma, damay bañ ba ginnaaw ëllëg ba lu Yàlla indi ma xam ne Yàllaa ko indi. Kon moo tax combat bi bëre dina faam, loo fa séntu rek dina faam.
Xeex bi mën naa bëri xeex.
Xeex mën na bari, mën na bañ a bari. Xeex wut buntu la. Soo amee buntu mu leer, nga am rapidité, am agilité, loo fay xaar.
Bëre bi ku mu arrangé?
Sirip ñoom ñaar ñëpp bëre daf leen arrangé. Nañuy bàyyi di wax ni kii la bëre bi arrangé yi bu bëriwul nii nii, mais ku mën a moytu nag te mën a dóor nag te mën a bëre nag, loolu dalul Boy Niang.
Ñoom ñaar
Ku dàq xeex amu ci. Ku ci sa xeex aw yoon, ñoom ñaar yëpp yoon lañu xeex. Tapha Tine du xeex une deux ci kaw, ñaari loxo du ko xeex ci kaw mbër. Tapha Tine day xeex gauche, xeex gauche, bouger, ñëw dajeeg yow. Boo fayoo mu dajeeg yow. Seetaan nga ko contre Elton, seetaan nga ko contre Bombardier ñu korante. Lu tax ñu ni non, mbër du dugg ci benn gox ñu daan ko fa mu fay dugaat pour daanu. Daf koy jaral lu ne, daf koy jaral lu ne ba pare jaral kële lu ne. Moo tax làmb ji metti. Ñoom ñaar yëpp sont prêts mystiquement. Boo bëggee dégg dëgg, mystiquement mbëri gox lañu. Du ñu mbëru koñ, mbëru gox lañu, gox. Pikine yëpp ci ginnaaw Boy Niang la. Lu waay man ak lu waay mënul, ci ginnaaw Boy Niang nga koy def. Lu waay man di ko ci def.
Ñaari état physique mbër yi, nan nga ko gisee?
Baax na. Ñoom ñaar ñëpp tenks lañu. Mais ko xef sa morom bu la eggee fenn ba ngay bëre mu daan la, parce que dañu travailler vitesse. Vivacité am na ci. Vitesse a ngi ci. Vigilance a ngi ci. Souplesse a ngi ci. Ñaari mbër yëpp c'est des athlètes ci combat bi. Ñoom ñëpp athlète lañu def seen bopp. Parce que xam nañ ni rapidité moo lay jox li nga bëgg. Balaa li sa morom di yëg nga egg ko fu sori, bal mooy tàqamtiku nga def ci moom dara rëcc. Te un long lourd booy bëreeg moom, bala mu lay yëg defal li ngay def dem. Mais bu la yëgee ba intercepté la, fu mu la intercepté dana fay faay ba mu defoon te dootoo egg.
Lamine nee na enjeu combat bi fan la toll?
Fan la toll?
Mais enjeu combat bi, combat rek la. Boy Niang dafa bëgg a yéeg, grimper, dem ci kaw. Te yéeg na, parce que ku am Lac de Guiers ñàkk te bala ama neex daane ba léegi ci victoire nga dëkk, mine victoire, ñëw contre Lac de Guiers ñàkk ak na nga ñàkkee, façon ba nga ñàkkee, ñu jóge fa nga ñëw am Tapha Tine. Mais dafa ñëw pour dem aux aguets.
Pour dem aux aguets.
Aux aguets. Dafa ñëw pour, waaw, dafa ñëw pour daan ko, dem yoonam fekki ñeneen ñi. Déjà bu paree Tapha Tine fu mu jëm du ci Balla Gaye numéro 2. Kon dem roi des arènes bii ñëpp di xeeñtu, mbër moo fi gis mu takk ngemb moom lay xeeñtu. Tapha Tine moom la bëgg pour yóbbu ko Bawal.
Ñoom ñaar defet kan la gën a arrangé, kan la gën a kii?
Defet baaxul, baaxul ci kenn, waaye ku daan ku daanu ñoo bokk ndam li. Maman, defet baaxul ci kenn. Da ngay gis ñu naan non, kii bu daanoo nii wala kii bu nee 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 nee. Non, defet baaxul ci benn sportif. Amul kuy jóge sa kër di dem di wut ni yëg ni damay wuti defet. Victoire ngay wuti. Su Yàlla indee safaan bi, xamal ni ki nga bëreel mu daan la. Ndam li àndaat leen def fair play ko tante ñëw ku ne dem. Mais Youssou Dieng bëre na ak Modou Dieng rahmatullah alayhi, ñoom ñaar ñëpp ñoo nga àllaaxira, yal na leen Yàlla yërëm te yeesal njëgal ci ñoom, dolli seeni leer. Xeex ba fajar, xeex ba fajar, ñaari doomu Lebu, arène sénégalaise. Ñu xëy ci altine ja, Youssou Dieng jënd garab yi muy jënd pour boppam, jëndal Modou Dieng garab yi mu jëndal boppam, jënd bleu jean, ensemble bleu jean, jacket, pantalon, dóor cap, dóor ay bëti, dóor ay baam, jënd ceinture am, defal Modou Dieng noonu, dem ba Caaroy fekk ko fa yendoog moom. Da sax durant 30 minutes, d'une seconde rek la mu jeex tàkk. Lu ko fi jar.
Da ngay wax di gën a boona.
Non, je suis yow it.
Yaa Xaadim Samb bu gën a boo. Yaa Xaadim Samb.
Non, maay Xaadim, Xaadimay man. Ñoo bokk benn maam. À vous de juger. C'est à vous de juger.
Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca Arène nationale. Càppaacoli bi, doomu Pikine, Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Ubbil sa navigateur nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ni ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire, nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 € rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam, mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi. 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money, nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144#5*346 360*2500 francs#, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi. Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.